رب رمضان سلم لي رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله وسلامان على رسول الله ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellu siwaat ak yéen rek ci jotaay bii di tafsiru Cheikh al Xadim, muy jotaay boo xam ne dañ koy ànd ak yéen ci koor gi ci daara ji nga xam ne mooy Haqiqa TV. Di leen sant bu baax a baax ci topp gi ak safo gi. Bu ko defee rek tey ji, incha Allah, ñu ngi ci suratu Baqara ba léegi. Danañ àddu buñ ko waxtu bi maye ci ñaari aaya ci saar wi. Bu ca jiitu mooy aaya 163 di wa ilahukum ilahun wahid. Ba ca topp mooy aaya 184 nga xam ne mu ngi jëm ci wàllum koor, di wa an tasumu xayrun lakum. Bu njëkk bi nag ci wàllum tawxid, wéetal Yàlla lu jëm. Kon ñaar yooyu dina am solo lool buñ ko waxtu bi maye. Aaya bu njëkk bi moo suñu Borom di waxee ci surat Baqara, baada auzu billahi min ashaytaani rajim: wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim. Waaw, mooy aaya boobu di aaya 163 ci suratul Baqara. Sëriñ baa ngi ci wax ne lim nam ci loolu mooy suñ Boroom dañul di nekk Yàlla joo xam ne kenn la, waaw, lu jiitu muy bind mbindeef yi ak bi mu bindee mbindeef yi ba noppi, waaw, ak bi muy bind mbindeef yi ak bi mu leen bindee ba noppi. Waaw, kon daal suñ Boroom benn boroom la, benn Yàlla la, amut dendaloo, amut moroom, ba mu bindagul mbindeef yi ak ba mu leen di bind ak ba mu leen bindee ba noppi. Waaw, loolu ci tënk mooy mbindeef yi dolli luñ ko dara, wàññiwuñ ko woon itam. Muy gën a leeralaat loolu, lim jublu ci kenn la, mu ne amut ñaareel, waaw, amut ndend, amut ñaareel. Mënuñu ne kii, xam nga, mën nga ne kii nit la, am na keneen nit. Amma Yàlla nag moom càppaacoli la, kenn la, amul ñaareel ca jëmmam ja, fi zaati, amul ñaareel ca melokaanam ya, melom ya, mooy as-sifaat. Ku jàng tawxiid yooyu di nga ko xam bu baax, ci melokaan yooyu nga xam ne 20 melo la ak yeneen 20 melo yoo xam ne da koo jomb. Waaw, naka noonu ci ay jëfam amu ci ndend, mooy al afaal. Waaw, kon moom yooyu yëpp suñ Borom, boo déggee ñu ne la kenn la, loolu lañ ci jublu. Waaw, loolu lañ ci jublu. Bu ko defee amul moroom, amul ndend moom suñ Borom. Waaw, ginnaaw bi mu bindee nit ñi, nit ñi biñ ñëwee taxut mu am ci moroom. Waaw, wala mbindeef yi yëpp amul ndend itam moom suñ Borom. Moom daal moom rek la, amul kuñ koy bokkaaleel. Waaw, nga xam ne sëriñ bi nee na li ñuy dégg ci loolu itam mooy ñun jaam yi duñu jëriñu ci àddina lu dul ci njëriñul Yàlla may Raxmaan. Loolu buñ jàngee Fatiha nga ar Raxmaan, mu ne la mooy ka nga xam ne kenn du jëriñu ci àddina lu dul ci njëriñam, lor du dal kenn itam lu dul ci maanaam ak maandoom ci àddina. Mu ne kon bokk na ci li ñu fas ci aaya bi, ndax dane bi mu la waxee wa ilahukum ilahu waxid ba noppi, dane la la ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Léegi nag faaw mu firiwaatal la rahman rahim jooju noonu nga xam ne nam ko firee woon ci Fatiha rek noonu la ko indeewaat. Mu ne kon bu ngeen jëriñu ci àddina lu dul ci njëriñal Yàlla may Rahman, borom yërmaande ja. Waaw, du ngeen mucc itam ca àllaaxira lu dul ci muccalug rahim, Yàlla may rahim. Waaw, loolu mu ngi lay delluwaat ca firi moomee. Waaw, lim ci bàyyi rek mooy fee bi mu indee njëriñ daa indi lor, lor ne ci maandog Yàlla lay amee. Ba mu indee itam ak mucc, muccalug Yàlla may rahman rahim, waaw, maanaam da ca teg mbugal, ne mbugal ma nag ci ak maandoom lay amee. Waaw, sëriñ bi di waxaat ne Di wax ak taalibe yi ak mboolem jullit yi, mu ne duma leen tegtal nag lu dul borom boobu di Yàlla seen borom. Waaw, duma leen jubal itam lu dul ca moom, duma leen orienté lu dul jëme leen ca moom. Waaw, kon loolu yaakaar naa dana tontu mu bare bare bare. Yenn saa da ngay dégg ñoo xam ne day mel ni dañuy xaw a kii sëriñ bi ci ne daa woote ci boppam. Sëriñ bi wootewul ci boppam, daa woote ci Yàlla. Waaw, ci Yàlla rek, Yàlla nag wan ko jaam ñi. Waaw, daa woote ci Yàlla, Yàlla woote ci moom. Man kaana lillahi kaana allahu lahu. Waaw, moom sax bind na ko loolu: man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawassala bil maahi lahu qubila. Waaw, kon loolu rek la. Sëriñ bi nag loolu la mos a jàngale: adon ilal ilahi bi tawxid. Waaw, damay woote jëm ci Yàlla ci tawxid. Waaw, boo seetloo ñi ko fi nekkal itam, kenn ci kii fi toog ni Cheikh Mahamadou Muntaxa, ñaari kaddu yi mu wax, wax wéetal Yàlla, waaw, wax ngëm ngëm, waaw, leeral ko ngir rek ñu ne ca loola te xam ne yonent yi fi jaaroon ñëpp itam ci loolu lañ doon woote. Kon daal aaya boobu noonu la ko sëriñ bi firee. Kon mbokk yi, ci tënk laay jooju ni ko sëriñ bi firee rek te mu jëm rek ci tawxid, mu wéetal Yàlla, di loo xam ne lu ama am solo la, nga xam ne mooy base bi. Bu jiitoo ci jullit bi, lu mu jëfati, jëf ja day sell, dañ koy nangu. Waaye bu fekkee ngëm nga wérut wala mu matari manqué, bu boobaa lépp lu jullit bi di def day manqué lool, ndax ngëm gi mooy fondement bi. Ni ñu misaale nag fondement, ne fondement de moom dañ koy defar ba noppi suul ko ci biir, teg ci kaw tabax bi nag. Yu rafet yi nga gis yépp, boo gisee jàpp ne mooy li am solo. Waaw, nga xam ne kër gi bu ñu naan rafet na mooy lamp yaag peinture ba ca kaw ak miir ba ca kaw ak déedéet. Waaw, la lay dëgg dëgg kër ga mu nga ci suuf, mooy fondement bi. Ngëm noonu la demee. Ngëm deesu ko gis, ci biir lay nekk. Waaw, deesu ci xam sax lu bari, lu suñ borom a koy xam. Waaw, waaye nag moo téye lépp, moo téye lépp. Waaw, moo tax sëriñ bi doon wax ne maanaam maqaamaat yi gën a màgg ci jamono jii nii ak judul jamono ji sax mooy saxal tawxid ci ab xol. Waaw, saxal tawxid ci sab xol, fexe ba tawxid sax ci sab xol, muy wéetal Yàlla, doo ragal ku dul moom, doo yaakaar ku dul moom, doo kennal ku dul moom, waaw, doo wéetal ku dul moom, ndax moom rek moo yeyoo loolee. Waaw, ku dul moom rek am nga keneen koo xam ne nii mën nañ ne mbindeef la mu mel ni yow. Yàlla nag du mbindeef, mooy aji bind, waaye kenn moom ko, moom rek moom ñëpp, amul kenn ku bokk ak moom lenn, du ndey du bàyyi du xeet. Kooku suñ borom rek moo nekk foofu. Waaw, bu ko defee sëriñ bi loolu rek la doon tënk. Waaw, ci aaya bi moom firi ko firi mu am solo. Waaw, ci tënk rek nee na la laay jooju li nga xam ne moom lay firi mooy suñ borom de dañul di doon benn borom, di doon jenn Yàlla, lu jiitu muy bind mbindeef yi ak ba mu leen di bind ak ba mu leen bindee ba noppi. Loolu li muy tekki mooy suñ borom ci boppam amul ñaar, amul ñaareel, du ci jëmmam, du ci ay meloom, du ci ay jëfam. Yooyu mu lim yëpp nag, xam naa ku topp suñu bind ñu doon jàllale ca téere bële di Faydul Ghaniyil Mughni, nga xam ne jeex na fan yi rek, di 30 épisodes mu ci daara ji Haqiqa TV, ku ko topp rek yooyu yëpp di nga ci am xam-xam bu leer nañ. Waaw, kon yooyu yëpp amu ci jenn ñaareel yoo xam ne moo ci dend ak moom ginnaaw bi mu bindee nit ñi. Waaw, kon moom rek la, moom rek, amul jenn moroom wala kenn kuñ koy tëkkaleen. Waaw, ba loolu amee nag, wax dëgg fa Yàlla, war nañoo xam ne nag kon kenn du jëriñu fii ci àddina dul ci njëriñam moom suñu borom. Waaw, waaye kenn du mucc itam ëllëg yowmal xiyam lu dul ci ak muccalam. Waaw, sëriñ bi ne nag man nag loolu ba ma leere nañ ba ma xam ko, ca laa leen tegtale suñu borom ba noppi nag jubale leen ca moom. Waaw, nga xam ne ku jàddati yaa jàdd, waaye man tegtal naa leen sama borom, jubale naa leen ca. Waaw, sëriñ bi xasidaam yépp daanaka lépp ci wéetal Yàlla la ko jëmale. Doon na ko wax ya limaahin bashirin qad jaakum tara xasaida tawxidi li malikina shawahid alxaqi man aatan li man baahu. Da ngi dégg de. Waaw, sama xasaayid yi ma bind ci tawxid, waaw, jëme ko ci suñ borom. Waaw, di nga gis ne maanaam shawahid alxaqi la, maanaam way tegtale dëgg. Waaw, ku ko gis rek gis dëgg. Waaw, dëgg daal wax naa ko, leeral naa ko, jëfe naa ko. Te sëriñ bi jëmmam rek mooy wéetal Yàlla, ay jëfam lépp wéetal Yàlla la. Tukki beeg jafe-jafe ak tolof tolof yooyu yëpp wéetal Yàlla la rek. Waaw, boo gisee te ba muy doog a jóg nag, waaw, ca la ne ca loolee. Waaw, bañ koy wax yaa ngi jihaar ak wala lu jiitu loolu xaalul yerkan. Waaw, in kuntu za wajalin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla ra'i wa shin. Gis nga, nee na du ma ñaan kenn ku dul suñu borom. Waaw, suñu borom rek laa jublu. Waaw.
Kon sëriñ bi teel naa jëm ci loole yi. Boo xoolee itam ci maanaam yaa jumlatan boobu itam li muy tontu tubaab yi, waaw, nee na leen man tawxiid yi laa jàpp mu dëgër këng, jàpp ci tasawuf ak furuu ya muy lislaam, nga xam ne mooy samay ngànnaay, waaw, nga xam ne ku may fexeel man maa ngi foofu. Kon daal sëriñ bi moom ci Yàlla rek ak yonentam ba, waaw, du leneen. Kon ñu tënk foofu, xam naa yeneen laaya ji bu ñu ñëwaatee incha Allah, muy laaya 184 incha Allah, mooy doon suñu bindu ëllëg bu soobee Yàlla ci 11 fan yi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فازأد لي بترك ددي.